Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Allo, waaw, allo.
Seen son yi nice.
Allo, waaw, ma tax allo, dama jàpp, may ma tuuti, may ma tuuti, dama jàpp.
Mooy ñëw.
Dama téléphone. Alors bismillah.
Aja ñu dem. Nice. Baax na bu sëggee dina. Ayca mbokk yi, nuyu nañ leen, am mbégte jàkkaarloo ak yéen fii tey ci Colobane ci point de presse ki nga xamante ni mooy Mor Kang Kang. Mbër, dañu lay bàyyi nga nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Nuyoo ak ñi lay seetaan. Waaw, ñi si ginnaaw nañ calme.
Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi. Bale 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 bale.
Nuyoo ñu dem, nuyoo. Ayca, nuyu nañu leen mbokk yi, am mbégte bu baax a baax jàkkaarloo ak yéen tey fii ci Colobane ci point de presse ki nga xamante ni mooy Mor Kang Kang. Mbër, dañu lay.
Sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdul Karim Mbacké, di ko dolee santaat bu wér a wér a wér a wér, di sant journaliste yi fi teew, yi nga xamante ni bàyyi seen ité ñëw ngir laaj ma seeni xalaat. Ñoom ñëpp fay naa leen. Di sant nag waa Colobane, di sant sama mafia bi nga xamante ni maanaam ñoom ñëpp bàyyi nañ seen ité, mag ak ndaw, xale, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di bëggee, di leen wax ne dimanche soreetul, incha Allah. Lépp lu ñuy def rek dimanche lañ koy def, incha Allah.
Ñu gisoon da nga daan def open press, tey nga def point de presse, lan moo waral loolu?
Waa, li waral loolu, ñun dañu amul terrain, dañu amul fu ñu open presse. Doon nañu lii monument bi, waaye monument bi joxuñu ko. Waaw, moo tax open presse ñu. Waaye nag ñun li ñu gënaloon, ku xam Mor xam ko ci ambiance, xam ko ci bégal ndaw ñeek mag ñi, moo tax amuñu fu ñu ko defee rek, ah, ñu def ko nii, waaw.
Ngeen jëm ci bis bi, keroog ñëw na li nga xamante ni mooy face to face, gisuñu la. Def na open press, ñu bari niñ koy jàngee mooy Mor dafa mel ni daa am lu muy moytu ci combat bi. Ndax lu mel noonu da nga koy confirmer wala lan ngay joxe ay leeral ci lu mel noonu?
Waaw, dafa am fu ma demoon rek, dal di fa guddee. Bi may ñëw tamit guddi na trop. Ma woo sama ménageur na ko was dëgg guddee naa te ànduma ak kenn. Boobu noonu maa ngi ànd ak sama chauffeur rek, waaw, ak sama benn mag bu ñuy wax Sall Ndiir, moom laa àndaloon. Léegi nag ñu guddee, bi ñu guddee ma ne a garaawut, baal ma dem ñibbi rek. Waaw, lu ci mën di am rek naa ko accepté, waaw.
Nga jëm ci combat boo xamante ne nii xale bu mel ni Diop 2 mun na ne coow lu mel coow li mu am, yaa ngi soog a am mbër mu am coow lu toll noonu. Boobu combat naka la lay def ci sa carrière?
Waa, man Yàlla def na combat bu mu am mu am coow. Du combat bii rek am coow, combat yi ma jógee yëpp am coow. Waaye nag dañ koy sant Yàlla sunu borom bu baax. Man dama di xale te daanaka booy xool maa mujj lépp di wax ne dimanche soreetul, lépp lu ñu war a wax rek bu dimanche lañ koy jëfee, waaw.
Ñu gis sa biiri wax, saa sooy wax, saa sooy communiquer, da nga naan li ma seq ak moom mooy dóor ko ba mu tëdd. Ndax loolu yaa ngi ci ba tey wala?
Waaw, loolu laa seq ak moom. Moom Diop de, li ma seq ak moom duma ko ba mu tëdd, moom laa seq ak moom. Waaw, moom laa seq ak moom de, ba léegi jóguma seen li may wax ak yow.
Ndax li ngay wax nii, ñi ngi séentu arbitre sifflé nga confirmer ko ci biir géew bi.
Waaw, ku xam Mor xam ko yorul tànk ginnaaw, tànk kanam la yor. Moom dellu ginnaaw mukk, ndax mbayaar la, góor Yàlla la. Kon amul lu muy dellu ginnaaw.
Keroog def na open press, dalal ay xelu supporter am, xam ne leen bu arbitre sifflé lépp moom moo koy def. Ndax arbitre mën na soufflé tamit, yow nga jël say engagement ne yow yoway def combat bi, wala da ngay xaar ci bis bi?
Waaw, nañu xaaral bis ba rek, ñu xam ndax man ak moom kan mooy def ak kan mooy engagé ak kan mooy daan. Yàlla mi am nag ndam, Yàlla na ma ko Yàlla may ndam si kattanu Yàlla.
Mu ne xeex bi ngay woote nekkul loo gëm, da ngay naxaate te moom mënoo koo yuus. Lan ngay tontu ci loolu?
Waa, man su ma dikkee, maanaam su ma dikkee xool jarul xeex, du ma xeex, dama koy jàpp daan ko. Waaye su ma dikkee nga xamante ni xeex la, damay xeex ak moom ba lu ñu Yàlla may rek, ñoo xamante ni moom la ñu may. Waaw, wasalaam.
Tey jii teew nga fii, ñu bari am na ay kàddu yu doon sànni ginnaaw point de presse bi, di wax loo li xamante ni mooy open seen face to face, raar raar bi ñëw, ñàkk a ñëw bi nga ñàkk bi nga ñëwul. Kàddu yooyu naka nga koy jàngee?
Waaw, loolu di jégluwaat promoteur bi, di jégluwaat sama ménageur Fallou Ndiaye. Ñoo ngi koy jéglu bu baax, di ko wax ne ko moom suñu grand la, suñu lépp la. Ku xam Mor xam ko ci lépp, xam ko ci am ambiance, xam ko ci signature. Man rek mujjeewu ma fi signature, ndax man bi may bëreeg Youssou Ndour, Youssou Ndour ñëwul mujjantalu signature bi. Bi may bëreeg Tafa Mbër mujjut ñëw. Kon maanaam man loolu war ñu ma sax xase, ndax man jàmbaar laa, barke Sëñ Touba. Di jéglu ñëpp nag, bu dee ñoom da leen a naqari, maa ngi leen di jéglu bu wér. Xam ne man xale laa, waruma def loo xamante ni lu ma yàqal la ëllëg. Waaw, nañ maa ngi jéglu bu wér, di tuub bu wér a wér a wér a wér, waaw.
Xale bi ngay bëreel déggagul muñal, heure bu arbitre sifflé ay combat yu gaaw lay faral di bëre. Lan ngay wax Diop de mi ngi lay seetaan lan?
Waaw, garaawul, ñaari mbayaar ñooy bëre rek, ñaari góor Yàlla ñooy bëre. Bu suur baa dinañu xam kan mooy góor Yàlla gi. Waaw, man loolu rek laa seq ak moom, duma ba mu tëdd laa seq ak moom, sequma ak dara lu moom, duma ba mu tëdd.
Mën nañoo xaar arbitre sifflé, Mor Kang Kang dirigé combat bi, dox ci kawam.
Waaw, Mor Kang Kang lépp lépp la indi, préparé na lépp. Xare Badar la ñu jëm, bis bi bisu xare Badar la. Waaw, kon maanaam Mor Kang Kang pare na tout. Waaw, ànd ak i mbokkam nag, def nañu leen war a def. Kon ñun dañuy santaat Yàlla bu baax, di wax ne Yàlla mi am may, Yàlla nañu Yàlla may. Waaw, si kattanam.
Dañuy faral di dégg ci ñenn ñi supporters yi Bawol Bawol yi ñuy wax ne chaque jour bis yi nga xamante ni Bawol da koo soxla, yooyu bis dafay mel ni da ngeen koy perte. Loolu pression lay doon wala lan mooy waral lu mel noonu? Ndax jàngat nañu ay bis yu mag yoo xamante ni nii heure bu ngeen ko soxlaa da ngeen di perte loolu.
Waaw, li ma lay wax, santaat Yàlla suñu borom bu baax, ndax Yàlla suñu borom moo ca ànd. Bu ca àndul woon maanaam du am. Waaye nag dañ koy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne ñun Bawol la ñu am, fukki penc Ndakaaru yeeg ñaar yi. Baax di ko wax ne Saalam moo ma tete ba ma màgg, kon man du ma fàtte. Waaye nag dama bëgg a xamante ni booy màgg da ngay sensé, sa niveau day yéeg. Waaw, salle bi coach su Mamadou di ko wax ne Xaadim moom na jàpp, ndax salle boobu Yaxya Jóob fa la doon entraînement yee, champion yi bari, Tafatine fa la doon entraîné. Yaxya Jóob carrière yëpp foofu la ko defee. Moom bu déggee wax bii nii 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 nii, dina ne ah, booy bi li mu wax dëgg la biir Dakar. Waaw.
Coach bi nga xam ne ni xam na ndax waxtaan ngeen ci combat bi?
Ndax muy Body Maxi, waxtaan nañ si, mu xelal ma tamit. Bi ma jógee Maroc, si moom laa njëkkee, mu ñëw xelal ma na ma gis naa entraînement bi. Waaw, Yàlla na la Yàlla sunu borom may ndam. Coach su ku baax la, waaw.
Combat bi lan lañ mën a xaar ci Mor? Ndaxte gis nañ Mor ci ay waxam à chaque fois danaan damay door moom, damay door Diop de mu këpp. Mor lan la bëgg wane ci combat bi? Ndax dafay ñëw xeex si ak.